Di am mbégte taxaw fii ci Ngaabu, ci wetu Serigne Ndam Lo, nga xamante ne nekk na xalifa boo xamee ne ku woyof la, nekk na koo xam ne ku am xam-xam, nekk na koo xam ne ku am njëriñ ci doomu aadama, nekk koo xamee ne nga xam ne kii wax dëgg Yàlla dafa suufeel boppam te Yàlla réyal ko. Kon na ala kulli haal bu xewlee, ala kulli haal ñun dañ déplacé bàyyi ko Diegane ba ñëw yënd ak moom. Lépp loo xamee ne sëñ baa ngi koy def, def ñu koy yëgal. Loolu moo tax ñun itam ñu safoo ko bu baax a baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla ni mu woyofee ak ni mu laabiree ak ni mu taxawee jullit ak ni mu taxawee taalibe yi, kenn ku ne seede na sëñ Ndam moom ni mu baaxee, moom kéemtaan la ci, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal fi lool. Et màggal bi tam encore ñu tombente loo xamante ne état bi def na ko fi, ndax tey macha Allah li commencé Diegane ba fii ci Ngaabu dem ba Duy Sango yëpp, président de la République def na ko tali. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ko sant président ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne liggéey na ko ci réew mi, liggéey ko fii ci sunu dëkk yi. Kon nag kontaan na ci bu baax a baax a baax, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Ahmed Tidiane, yow bi ginnaaw bi nga di duggee si affaire état, tey ñu ngi jëm ay élection, te nga xam ne yow yaay xalifa Diegane, tey lan ngay dénk mbokk taalibe yi nga xam ne élection yaa ngi jub si, nga xam ne lépp lépp dafay am ay jafe-jafe wala am ay gàllankoor, lépp looy dénk?
Fii ci Sénégal war nañ sant Yàlla, ndax fii du am benn jafe-jafe. Sénégalais mën na mer, waaye Sénégal seen xol yëpp dafa laa biir, kenn bëggu def lu bon. Li xew ci réew yeneen yi du am fii Sénégal, ndax ku mel ne Cheikh Amad Bamba, mel ne Cheikh Saad Bou, mel ne El Hadj Malick Sy, mel ne ñu bëree bëri bëri ñoo xamante ni dañu jaar ci réew mi, boole taalibe yi ba ñu am taalibe, am confrérie islamique boo xamante ne dañ fa sukkandiku ci sëriñ yooyu ba jokko ci Rasulullah sal, jokko ci Yàlla. Loolu moo tax fii moom benn problème du fi am. Maa ngi dénk doomu aadama yi nag, kenn ku ne na choisir ki nga bëgg a wotel, boo sànnee sa carte mul toog foofu, ñibbil sa kër. Lépp lu Yàlla dogal nag na la neex nag. Lépp noo fekkee ne julli nga, am droit a ñaan Yàlla, waaye boo ñaanee Yàlla, Yàlla joxulu, Yàlla lu mu dogal na na la neex. Lu gannaaw élection yëpp jàmm rek lay doon, bu soobee Yàlla dara du fi yëngu ci Sénégal, jàmm rek moo fi am.
Sëñ Ahmed Diegane, sëñ Ahmed, te benn gàmm ga dañoo déggoon nga joxe benn lancé woon man Ahmed, man sëñ Ahmed Sow Diegane, ba bu kenn ñëw fii, ndax ku taaloon sa oto di ñëw sax bay ba nga toog, ndax fii.
Tey laa ko gën a wax, man Macky Sall laa àndal. Tey laa ko gën a wax, candidat Macky Sall laay wote, loolu laa ànd. Kenn ku ne am na foo bëgg. Macky Sall li mu liggéey ci réew mi, bëgg moo ko lenn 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 lu li mu liggéey réew mi, ndax réew mi fu mu fekkoon Ablaye Wade yóbbu ko, yu jàlle na ko lu ëpp 100 yoon. Man boo wëree Sénégal nga xam Macky Sall li mu liggéey fii ak li ko Yàlla tombeel, gaz bi ñëw, pétrole bi ñëw, xale sax bu ñu demee di fo sax ñooy jël coupe bi indi. Kon nag jig nañu kat, nañu xam ne nag ki leen jig nag, ñu ngi ñaan Yàlla ki nga xamante ne joxoñ nañ jàppale ko mu jigaat Sénégal. Loolu laa ci rek tey laa ci gën a nekk. Sàmm ak béykat saa bu ñu jotee lu ëpp sàmm bi moo tooñ, ndax jur mooy fekk si tool, tool du fekk jur. Waaye am na tool yoo xam ne day fekk si jiw. Bu fekkee ne da nga def tool ci kaw saabu ñagoo ko, yow yaa ngi provoqué seytaan. Bu fekkee ne ci wetu ndox dëkk nga nekk, wetu teen wala ay dëkk sa ñagoo ko, yaa itam tool boobu tam mooy fekk jur gi. Kon nag nañu fexe rek ne rafetal sunu diggante. Bu demee ba rëq-rëq am, nañu woo yoon, yoon atte, wala woo chef de village bi, chef de village toog waxtaan, ñu fay ki ñu yàqal. Ndax kenn ku ne ren ci coono bi nga xamante ñax amatul, kenn ku ne yóbbu na ay juram foo xamee ne ëpp na fi nga dëkk 400 kilomètres. Kon nag nekkoon foofu ba fii yaatu moo gënoon ñëwaat fii ci xar-xar bi day indi ay problème, ndax benn xale nga jox ko 100 xar wala 60 nag mu nekk diggante tool yi, ala kulli day yàq. Am na lu bari noo xam ne sàmm yi ñoo koy def.
Soññee bi leen lay doon, soññee bi ci ñoom. Ma ne soññee bi ci dénkaane yi.
Sengaane bi li ma leen dénk daal, ñun ñëpp ay Sénégal lañ, ndax bu ñu tasewul ci politique bi, tase nañ ci kër sëriñ bi, bu ñu tasewul ci kër sëriñ bi, tase nañ ci lislaam bi. Kon na xeex amu fi, xuloo amu fi, nañu waxtaan lépp bu am problème bu am nañ ko régler ci njëkk ak teraanga ba ñu passé ko, ndax ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.